Na aatu réer na kuy déglu ma sàmba ji kuy deni góor yëpp laa jigéen du la fonto ku baax baax mënta ñàkki noon sedde leen ma asu seede ma bokk ma ne ko si di bi di baara ci ba ci baara ci ribi ribi daa sabari bi daa
Ah yow. Oh. Waa lay doomu. Dëng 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 dëng. Waay ci yaral yar boo doom di ko naan fal.
ah ah yoroo dara sa geste yi neexuma dara. Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di bëggee di leen nuyu. Bàyyi ni ngi am jàmm, ñun de ñu ngi am jàmm. Seen émission boobu ñuy wax télé
Rajax. Ci dara.
day rapide tuuti, bu ma nee télé nga naan rajax, xam nga ñu ànd ma jaaree wax jox gauche nga jaar jox droite, jàngoo jongo amoo jom.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Waaw, ginnaaw loolu tey ñoo leen indilaat seen émission boobu ñuy wax télé rajax, comme ça su ne ni ñu koy defee. Gars yi nag commentaire yi xam nga yéen a ma gën a xam. Ginnaaw loolu nag damay bàyyi sama copain Sasu le Fou. Sasu le Fou, ñu ngi lay nuyu, nuyoo ak sa gars yi.
Ah, maa ngi la ñuy fay. Ginnaaw loolu xanaa tey sangu.
Mbaa yow xam nga ni man ndox du ñoo bokk kër.
Sa bopp bi daa jaxasoo. Maa ngi la ñuy fay yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre fii nga xam ne moom mooy.
Bopp bu jaxasoo ndox la wala peñe?
Bu doo bàyyi mënuñoo teg.
Sa ñàkk jàng baa ngi nii. Bopp bu jaxasoo boo defee peñe wala ndox nga ay waxal kon waxal waxal.
Kon nga bàyyi fóonante bi. Xale yi ngay fóonante bàyyi ko. Xale yi ngay fóonante wala bàyyi. Asalaamaaleykum ñi nga xam ne ñu ñuy suivre fii nga xam ne moom mooy Pexxe TV, ñu ngi leen siyaar di leen jaajëfal ah si nga xam ne moom mooy seen télé Rajax.
Ndeysaan
Nee naa leen marto yi préparé leen ko, kër gu ne danañ fa dugg wàccee ko ba zéro ah.
ndeysaan.
Sama waa ji
Léegi nii
loo muy indil tey ah yow xanaa xëy naan fonde
voilà. Ah, ginnaaw tey li ma leen ne mooy kii nu mu tudd, kii nekk si Youssou Ndour, Mbaye Gueye Faye, borom bëñ yi yaraax yi.
dëgg doo waxee
Tey de tey moom laa gis tey suba mu yow mu taxaw xool kër Youssou Ndour de, xool kër Youssou Ndour de naan restez chez vous.
Zeyda Zaman
Mbaye Gueye Faye te lu mu def du yoon, kilifa bu toll ni moom restez chez vous, te moom moo dàq dox ñëpp, dàllam boobu moo gën a gaaw pneu oto. Fu ne lay dugg xale bi.
toog Mbaye Dieye Faye man la laa xamul. Mbaye Dieye Faye toog nday tere naan restez chez vous.
C'est dommage, c'est dommage, mais c'est dommage,
Te yaa ngi kër Youssou Ndour, yow fa nga dëkk. Mbaye Dieye Faye dañuy toj sa wax.
c'est dommage.
Mbaye Dieye Faye ku yàpp waaw.
Eh mais Mbaye Gueye nag sa morom baal baal di ko saaga.
Mais fii ku fi deful yoon ñu ñaanal la.
Fexeel ba buñ lay tëj bul wane sama gàlle de, yow demal rek. Voilà, fu mu toll ak Covid 19 bi nii mooy loolu.
Police yi nañ ñëw jël si Mbaye Dieye Faye moom si boobu ñu ne ko laaj ko yow la moo tax lan mooy day restez chez vous. Est-ce que jàng na sax?
Nice.
Est-ce que jàng na?
Restez chez vous moom ñëpp ko xam, mooy toog leen seen kër.
Déedéet, Mbaye Dieye Faye xam nga parce que toog kër jaamu naan restez chez vous, mais loolu
Waaw, toi aussi ta question là ma parfaite même pas, ma yëngal ma tête quoi. Parfois tu as parfaitement raison, mais yow kii mu ne restez chez vous, moom mu ne kër jàmbur, mais ça c'est louche quoi.
man Youssou Ndour lan lay def dëgg ay soirée.
C'est un idiot mu yow.
Mbaye Dieye Faye moom yow ana couvre-feu.
Waaw waaw, man balaa maa dee muy sol grand boobu di yoko ci yoko ci yoonam.
Yow Mbaye Dieye Faye leer na ma ni leer na ma ni ceebu Youssou Ndour bi yëpp moo ko lekk.
Ndeysaan
Xëdd ba fa la koy fekk ndax pour ne ni Youssou Ndour moom day continuer fekk kii bi jeexul moom business day dem moom it.
moom dafa ni moom mi ngi tëgg ay concert am yu gàtt noonu biir day tox.
Kanam nga bijjaa boobu leen
Dégg naa Youssou Ndour, dégg naa par jour day tox paquet de Marlboro, ak moo mën a tox
camion lañ koy gaare si porte bi mooy xanaa demoo maintenant këram kii mooy bu rouge bi nu mu tudd.
camion Marlboro wala ban excellence waaye mooy Marlboro rouge cum tox rek la mën, ak moo mën xëcc, ak moo mën xëcc.
Waaw man nag yooyu turi laa xamul moom nu mu tudd. Gisoo kanam gi di mel ni tànn bee.
Mbaye Gueye Faye moom it day xëcc.
Mbaye Dieye Faye gisoo dara bi
Gaay ko rek daraam yooyu di xam ne day attirer tàngaay chaleur.
mu toog si biir kii bi naan restez chez vous.
Ba pare moom sax toogul këram, dem ba kër jàmbur toog si fauteuil jàmbur. Wala moom daa xamul li rester chez vous.
Jàngul dafa ba bañ na ko jàngal dafa doon wër sabar yi ak xale yu jigéen ñi xam nga booy tëgg sax boo defee nii bu ngaalee ko da ngay gis kii silib bi moo tax moom jàngul.
Asu waaw waaw, ak tu as parfaitement raison.
Mbaye Dieye Faye
On le dit de rester chez lui. Waaw, na toog këram. Voilà, boppam boobu mel ni keesu moon.
moo gën mais bàyyi ko sax bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko tey lan la ngay ndaat bàyyi ko bàyyi ko.
Waaw waaw waaw, c'est le mieux.
Mais nag yow man lu ma gën a naqari si yow golo mooy da ngay taxaw ku déggul tubaab di ko wax nday ay nasaraan.
Waaw,
Man dégguma nasaraan bi sara nday nasaraan bi man dégguma nasaraan bi man nee naa la olof laa dégg.
ñàkk jàngalu yóbbee li yëpp, ñàkk jàngalu yóbbee li yëpp. Jàngal nga bañ, ngay daw jàng rek, topp sareet yi nga mën undukat nii.
Waaw man nag sama maam dawal ko saret la woon.
Amoo jom. Waaw, amoo jom.
Jër nga ma si xas.
Waaw, jàng dafa neex.
Waaw lu bi nga bañ boo ñaaxee mu gën see ñaaw.
Yow wanaguñ la dara yow. Mais xale yu Medina yi tamit ah réglé leen.
Dañoo réew.
Mais xale yu Medina lu tax réglé wuñu? Sont les plus indisciplinés au Sénégal, xale yu Medina.
Mais gis nga xam nga jàpp nañ dem 85 personnes.
85 85 nit.
Laa la yëgoo ko. Gis nga liif lañ jël xam nga liif.
Waaw, lii fan yi temps yee les 5 premiers jours de couvre-feu mooy yi ñu leen doon dóor.
Police yi leen laa lañuy ñaan. Waaw yow nag galo bàyyi ma wax waaye bàyyi ma wax su may wax bu ma di dagg.
Waa demal mbaay.
Policiers yi xam naa la ñuy ñaan.
Zazo.
Gis nga, jël leen liif liif ngeen def si kaan yi.
Waaw.
Bu leen tàpp si ginnaaw, bu leen dóor si bopp, dañuy dagg.
Simil seen tubéy yi, dee leen ko ruux rek.
Waaw, kon xam nga li may wax, xam nga li may wax.
Dee leen ko ruux di xëccaat mu ñaaw ruuxaat.
Koo si bàyyi bu delloo dina toog këram.
Ndeysaan.
Dañoo réew ndeyam, surtout mag booy boobu noonu di def vidéo, nu mu tudd?
Ay ko rek. Amuñu jom. Li lu joor tam américain jaw ketchup.
Déedéet, doomu raam yi Ketchup.
Xaw ma ketchup, xaw ma marinade. Kooku bàyyi ko rek.
Kooku moom, kooku moo gën a ñàkk ndey ñëpp fayda moom di lili lili.
Def ay vidéo ak lili. Yow sa feebar baa ngi sa réew, amoo si doo toog te nga tëj sa laam ngay def vidéo ay.
Moom biir Medina nga xam ne fa la dëkk, fa la dëkk laa la wax.
Bëgg taat rek. Ma ne bëgg taat rek lay yóbbee li.
Foog mu wax ak booy Medina te defu ko. Taxaw di wax ak lili, ah naan waaw lili ça va, kooku moo ñàkk fayda waaye.
Bëgg taat rek. Bëgg taat rek. Bëgg taat. Et c'est une personnalité, c'est un homme de parole ici dans le Sénégal. Il ose faire une chose pareille. Mais ça, ce n'est pas normal du tout.
Man nag Gallo, leen rek moo métti say affaire.
Oui.
Man nee naa la man nàkkuma ndey nasaraan man.
Waaw. Tu sais, tout ça, c'est parfois dama jàng, tu vois. Mënuma wax une phrase sans tëmbal sama benn français parce que oui.
Da ngay dem day wax ndey tubaab yi man dama nàmp olof, jànguma.
Waaw. Waaw, tu n'as rien appris.
Man su may wax ak kii ku ñu koy waxee Jaw Ketchup, man booy boobu foog ma dar ndeyam.
Waaw.
Gis nga Jaw Ketchup moom moo ndey nit ñi.
Jaw Ketchup. Eh, waxal ndànk si moom nag, c'est mon un petit copain rek ma tiir. Waxal ndànk. Ay waxal seen sikkim yu jeex yooyu mel ni desitu naana. Bu ma jógee si ñoom ñoo xam ne lépp dëgg la.
Mais ñu leen jël ñu naan waaw ñun ay boy Medina lañ, ñun ñoo leen gën a nekk ndey ay boy Medina foofu te ñun wane wuñ ko.
Ba ñun fu ñu jugee gën a garaaw Medina Cap Skirring, ñu jugee fa jaar Xelkom, jugee fa jaar Touba, ñu ne déet waay ñu ne ñu dugg Pikine, ñu ne déet waay ñu dugg Géejawaay, ñu ne déet waay ñu dugg Ville, ñu ne déet waay ñu dugg Rufisque, ñu ne déet waay ñu ñëw Cambérène.
Yow nag yow da ngaa mën a fen yow non yow da ngaa mën a fen, loolu mooy sa problème. Man moom say fen moo tax neexoo ma, fen rek ngay def.
Ah, kenn du ñun.
Yow foo dem 20 heures yaa ngi sa biir kër, yow 18 heures sax yaa ngi sa biir kër. Ngay ne fi di wax booy Medina yi toog leen nday seen kër yi, ngeen dimbali Aly Ngouille Ndiaye ak suñu ministre boobu bakkanam bi.
Merci. Waaw. C'est le mieux pour eux. Ndeysaan. De ndeysaan.
Ministre ba mu daan ñëw ay 15 ngay tudd, ngay def nii xam nga ay 5, mais ba femme bi nday ñëwee ba léegi ay 40, 20, te moom ay cas communautaire rek lay nday indi nag moom femme boobu noonu.
Waaw. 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 Ay 5, ay 35. Non, c'est waaye mbaay tey sax yaa ngi yëngal sama xol. Ginnaaw ñu tàggatoo te dem suñu yoon, ndax c'est suñu xol yëg na daal, te buñ fiy continuer fi mu mujjee, je pense que c'est
Nga waxaale ko mu jënd nday masque original femme boobu noonu, moom bu moytuwul micro boobu sax dina corona.
bàyyi ko may wax muy jël su booy xool dee leen jëndi yii mooy original.
Gravage boobu noonu nga xam ne Inde yee ko doon takk alko ko mu ñëw fi di sonal nii.
Gis nga ñi moom nii rek. Barki borom Tuubaa, yow solo sa masque, tu es mal civilisé.
Waaw, moo gën sax, moo gën sax.
Waaw, ginnaaw loolu gars yi, tey loolu lañ leen indi loon seen émission boobu ñuy wax
Rajax.
tu es lent comme une fille. Seen émission boobu ñuy wax rajax. Ku ne xam na ne nag émission rajax ñaari doom lay ñoo koy def, Gallo et Zazo. Zazo, tàggatool sa les téléspectateurs.
Doomu bi toog leen seen kër.
Waaw.
Ginnaaw loolu nag dama ni émission bi fii man maay yore marto yi dëgg nday kay du ma maye dara.
Waaw. Waaw. Waaw.
Youssou Ndour arrêté say soirée.
Tàggatoo laa la koy waxaat ak Youssou Ndour.
Ah, maa ngi jégalu.
Jàngoo.